Ko doon laajte agsi na. Assane Ndiaye ànd ak waa Bawol Production dëgmal bés bu mag le 22 mai ci stade Iba Mar Diop. Assane dem jëli ji Mbaye Diouf, mbër kaamin bi, champion bi, ndaanaan bi, daal di koy boole doomi mbër mi Youssou Ndour bu Balla Gaye numéro 1. Ci bésu le 22 mai, Cheikh Super Jamono ci lay jàkkaarloo ak Boy Sey numéro 2. Carrière dina fa jàkkaarloo ak góor gi, waaye combat bi ñëpp di xaar diggante Toubacouta ak Malène Ñaani. Mbay Fëgala dina fa jàkkaarloo ak Bébé Saloum 3 ak yeneen juróomi combat ci bésu le 22 mai. Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, rendez-vous baa ngi noonu. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production, Iba Mar Diop du leen yeb te du leen mës a yeb ba mukk. Li ko waral mooy heure bu ñu tëggee mu neex, am aada, am cosaan, waaye dañuy tëj buntu yi ràpp ndax fees.
Mbër yi waroon na ñëw, mais kenn ki dafa nekk Réfane muy carrière hôtel Dior, moom mi ngi fi. Mais yow yaa ne sax nan ko defee nii sax, nii moo gën a simple quoi.
Waaw, di ñuy di santaat Yàlla bu baax rek, di gërëm ñi fi jaarale seen kàddu yëpp. Vraiment kontaan nañ trop. Amaana defaluma leen lu tax ñoom ñëpp ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw taxaw fii, mais nag Yàlla moo ñu boole suñu borom bi, parce que lu waay def mu sotti rek Yàlla la neex. Ba ci jotaay bi yëpp programme suñu borom la, kon dañ koy santeewaat Yàlla bu baax a baax, di gërëm Serigne Saliou bu baax. Maa ngi woo ñëpp nag, bàyyi ma kenn. Képp koo xam ne nitu Sa Touba nga, bul xaar ma woo la téléphone, woote bi mooy sa woote. Départ bi unité 10 la, gàlle Modou Lo, fa la ñuy yendu, waaja fa ñëw làmb ja ci kàttanu Yàlla. Maa ngi woo itam Aïcha Diko, madame Diko, di ko woo borom këram am Diko, bis bi mu ngi seen bis la. Di woo Nicolas, sama xarit Nicolas, waaw, maa ngi koy woo bu baax a baax, di ko ziar. Cheikh Diagne maa ngi koy woo. Assane Fall Global Textile maa ngi koy woo ci bis bi, sama nit la, sama xarit la, ñoo nekkoon woon stade keroog. Di woo sama xarit, sama doomu ndey Bousse Këcëb, waaw.
Waaye dafa xew de.
Waaw, Bousse maa ngi koy woo, moom sama nit la. Bis bi moom moo ma ko gën a bëgg. Waaw, bis bi moom moo ma ko gën a bëgg, parce que am na loo xam ne mënu ma sax expliquer li mu ci def lépp, macha Allah. Di woo itam Eumeu Sène, vraiment.
Samba Xoyaan.
Waaw, déggante nañ moog lañ ak ñoom ñëpp, ay Pape Sarr, vraiment ñu am yéene ci bis bi, am loo xamante ni mënu ma expliquer. Ñoom itam vraiment ñu doon ay nit yu baax, di rafetlu itam seen ni nga xam ne moom lañ comporté woo ak man. Maa ngi koy rafetlu bu baax a baax, di leen sant bu baax a baax, parce que man fu ne laa am ay nit, muy Pikine, muy Géejawaay. Waa Géejawaay maa ngi ziar ña fa nekk ñëpp, sama nit yëpp. Waaw, ay Eumeu Sène Junior maa ngi koy ziar bu baax a baax, ay Thiandoum 2, bébé guy gi, Cheikh Super Jamono, ñoom ñëpp vraiment maa ngi leen di ziar, di leen di itam nuyu Ibou Laye, Papa Sow, Gora Sock, Franc Garga 2, ñëpp. Serigne Ndiaye nag, comme li ñuy wax rek, moom sama mag la, sama lépp la vraiment. Papis Ndiagane, gis nga gars yi fi jaar, Père Ndiougo sama papa la. Maa ngi woo ñëpp, di woo waa Touba, xam nga waa Saloum, Saloum Saloum yeeg Bawol Bawol yeeg ñëpp, maa ngi leen di woo ci bisu Assane Ndiaye boobu, stade Iba Mar, ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, incha Allahu rabbi.
Ku jël sa drapeau, lan moo ko ci mën a fekk ci yéen?
Waaw, kooku moom li ma la waxoon rek, am na lu ma la ci déewoon te incha Allahu rabbi danañ ko matale ba mat bu soob Yàlla ak yonent bi. Am na loo xam ne moom surprise la quoi.
Su ma la déggee, mbër yi dinañ kontaan, promoteur bi dina kontaan.
Incha Allah, bu soobee Yàlla ak yonent bi, incha Allahu rabbi. Ñu ngi santaat bu baax a baax, di leen sant caméraman yi, di sant sama xarit Moussa Lëx-Lëx. Waaw, vraiment moom acte bi mu def nii dafa ci suba ba léegi mi ngi may woo. Jóge ba Bàyyi, waaw, cun bitik tey direct direct laa doon def ak moom live.
Cun bitik.
Wallahi la azim.
Kenn du cun bitik.
Billahi.
Samba Ndour.
Samba Ndour, kooku man ak moom mun naa ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ba dara du dara la. Moo ma jiitu ci métier bi. Xañ na lii man daf ma dab rek ma fekk si ko ci, mais sama lépp la. Daawuñu réeroo ci dara, wallahi la azim. Xañ na xat-xati jamono la rek. Sëñ Mbay Jaañ borom Baxdaat maa ngi koy woo ci bis bi. Bàyyi Jili Mbàkke borom léegi-léegi maa ngi koy woo bu baax a baax, kooku kenn du moom ci man. Di woo sëñ Cissé borom Tawféex, di woo Masila maa ngi koy woo, Mara Niass mu Sëriñ Saliou maa ngi leen di woo, sëñ Moustapha Dramé, parce que samay nawlay sëriñ lañ te dama seq ak ñoom kóllëre, di déggante ak ñoom. Ablaye Diop Khass xaritu lëx-lëx mii la, këram lay nekk, fa lay def lépp, maa ngi koy woo ci bis bi. Mboolem kuy dégg sama kàddu te ñu bokk lii nga xam ne moom la ñuy def rek, woo naa la ci bis bi, ndax bis bi suñ ma ko tuddee ñoom ñëpp lañ ko tuddee, seen bis la ñoom ñëpp, parce que ñun ñoo ñu bokk teen ñooy laxasoo ay goj, te ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy def, te ñun ñëpp itam ci suñ borom lañ jógee, ci suñ borom la ñuy delluwaat. Ba pare may lancé waat appel ñun sëriñ si, ñuy rafetal jikko yi, tey sàngante sutura, ndax sutura moo tax Yàlla sàkk guddi sàkk bëccëg, bu ko neexoon def lépp ci leer. Te sëñ Abdou Lahad daan na wax naan képp ko fen ku ne dalaa neex, ndax kenn ku ne xamal nga sa bopp loo xam ne waxtaan du neex ba nga nettali ko. Kon doomu aadama bu ne na nga nëbbal sa morom ay ayibam, ndax itam boo jëndee kilo jàmbur rek xamal ne yow de toog nga ci sa 2 kilo. Kon kenn ku ci nekk bala ngaa jëndeel ni dara na nga xool say mbir yow ba pare.
Door a mën a jëndal kenn. Loo ci looy teg ci deru doomu aadama, natt ko ci sa der ba xam bu ñu la ko tegoon dana la neex wala déet, ba pare nga koy door a teg ci doomu aadama. Te it wax bal la, boo xasee jënd rek jënd na. Boo waxalee nit lu ñaaw, mun ngaa wax a wax wax ba nit ñi dégg ko, waaye mënatoo wax ba defar ko, parce que yaa ko wax ba pare. Yaa ngi dégg? Kon nag bala ngaa wax dara doomu aadama lu ñaaw rek, na nga ko xoolaat, rawatina nag koo xamante ni booy wax ci moom dafa am famille. Nit mun nga ko wax dara, du ko jàppee dara, mais dana naqari ay mbokkam, dana naqari ay dëkkandoom, dana naqari ay àndandoom. Lu la waay def ci lu ñaaw, jéggal ko te Yàlla tax. Xam ne yow defuloo Yàlla lu tax tey mu lay wan loo xamante ni nit ñi dañ lay teg ci kanam wala nit ñi di la bàyyi xel. Te itam ñi nga xam ne ñoo jiitu nañuy nangu, ndax ku ne ci kanam rek la ñuy xool tànk mi dëng. Te nit bu lay dàq jotu la, lu mu for sànni la ko. Wax dëgg Yàlla, su ma sañoon ñuy suturaalante te concentré wu ci liggéey bi. Sëriñ si nañ bàyyi wax ju bëri ji tey liggéey, parce que preuve yi rek moo am solo. Di jëflanteeg nit ñi, seen xol yi di sedd moo ëpp avantage, parce que tey jii nii bëri na ci sëriñ soo xamante ni ñi ngi désactiver seen i commentaire, te dara waralu ko lu dul ñàkk liggéey. Nit envoyé la xaalisam, nga war koo liggéeyal, nekk ci nga nekk ci kii ba dootoo ko nara dootoo ko nangoo wuy téléphone wala dootoo ko tontu. Day mujj di la xaar say interview, di ci def ay commentaires yu ñaaw, ngay mujj di désactiver. Loolu nag am na lu ko gën. Amal habitude bu toll ne kooku ñoo ko engagé liggéey, liggéey leen bañ jeex, nga jàll ci leneen. Loolu daal laay ñaax sama mbokki sëriñ yi, ñuy dimbale, surtout ma diaspora bi. Maa ngi ñëw nuyu ñëpp. Fata Seck, wallahi la azim, États-Unis la nekk, tey dafa ma woo, envoyé ma xéwal. Billahi. Abdou Seck sama xarit la, Brésil la nekk. Wallahi di nuyu Ciki borom Canada, maa ngi ziar ñëpp. Ousmane Anne, sama gaay yëpp daal, bàyyi ma kenn. Mboolem kuy sama nit rek, maa ngi lay ziar di la baalu àq. Mënuma lim ñëpp parce que ñi ma xam ñëpp, bu ma toogee fii tey Waaw, bu ma toogee fii di jaar seen tur tey, fi la ñuy fanaan.
Doo jeex.
Mais képp kuy dégg sama kàddu rek tey, nitu Sa Touba, na nga jàpp ne Sa Touba woo na la ci bis bi. Di woo Cheikh Abdou Nugum Nugum, moom sama xarit la, sama lépp la, ndeysaan. Vraiment moom ak lëx-lëx mi ak cuun bitik, ñoom ñëpp samay nit lañ. Yàlla am boole ñoom ñu bokk dëkk Touba. Wax dëgg Yàlla, lu ma nekk ñu nekk ca. Di nuyu waa Jurbel gépp, di leen woo ci bis bi. Di santaat Yàlla bu baax a baax, di gërëm yonent bi bu baax a baax, di sant Serigne Saliou. Jërëjëfati Serigne Saliou.
Jërëjëf Serigne Mansour, jërëjëf Ndeye Mbacke Kaana Boy, merci. Jërëjëf Cobra la géant de Yëmbal. Le 22 rendez-vous incha Allah, Assane Ndiaye la grand combat mu dox ci diggante.
Xaadim, dama juum, ndax li tax ma juum mooy dafa am koo xam ne moom laa waroon a jiital.
Ku lim juum.
Waaw, muy Xaadim Gadiaga.
Waaw.
Vraiment, parce que bu ñuy wax président Rock Énergie, moom la. Di sant itam Modou Lo, gis ngeen ko léegi nii, sànq ba léegi mi ngi fii. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Bis bi, wallahi la azim, moom moo ko gën a bëgg, da cee kontaan trop depuis boobu ba léegi, fu mu toll mi ngi ciy waxtaan ak man. Kon vraiment dañuy rafetlu lu baax.
Daa war a ñëw fii nag wax nag.
Xaadim Gadiaga, ñu ngi koy woo ci bis bi bu baax a baax. Di woo Pape Mbaye, ñoom As Cissé, waaw, Papa Gueye kay sama xarit la, sama lépp la. Démb fan yëpp ñooy nekk ay ñoon Papa Sow, gaa yëpp ñu ngi woo ñëpp daal. Sant nañ Yàlla bu baax a baax, julli ci yonent bi bu baax a baax a baax, di santaat Serigne Saliou. Jërëjëf Serigne Saliou.
Jërëjëf Sa Touba. Seydina Aline, Aline Kare la borom jaas ji. Seydina Aline xare ba dara weeru koor la woon, sëriñ la, le grand marabout. Ñi koy sant di ko gërëm, moom nit ku baax la, taalibe Serigne Saliou la. Première édition bi ñi koy ñaanal mu dem ba ay 20, 30, 40, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Assane Ndiaye, ñu ngi lay sant. Grand combat bi Youssou Ndour la, béykoo di Balla Gaye, ci defet la jógee. Bi mu fi mujj Thiatou Yoff moom ko daan. Mi ngi daje ak Mbaye Diouf, Mbaye Diouf tamit ci defet la jógee. Combat yërmande. Drapeau Basirou Kala, borom terrain yi. Drapeau Las Badiane am na ca Touba Kouta, moom moo koy bëre ak Malam Ñaani. Drapeau Sa Touba mi ngi ni carrière moo koy bëre ak Hôtel Dior. Rendez-vous le 22 stade Iba Mar Diop. Ndeye Mbacke borom Leewtoo, ñu ngi lay gërëm di la sant, di sant Mansour Ndiol mi Lami, ñu ngi lay sant, Nugum ñu ngi lay sant, Lëx-lëx ñu ngi lay sant, Kaana Boy Cobra, ñi fi teew ñëpp sant nañ leen, gërëm nañ leen. Rendez-vous le 22 incha Allah ci stade Iba Mar Diop. Di ñaanal promoteur bi réussite totale, stade bi fees dell, lamb dem ca kanam. Ndeye Mbacke, merci, jërëjëf.
Ah mbokk yi, yéen a ko doon laajte, agsi na. Assane Ndiaye ànd ak waa Bawol Production dëgmal bés bu mag le 22 mai ci stade Iba Mar Diop. Assane dem jëli ji Mbaye Diouf, mbër kaamin bi, champion bi, ndaanaan bi, daal di koy boole doomi mbër mi Youssou Ndour bu Balla Gaye numéro 1. Ci bésu le 22 mai, Cheikh Super Jamono ci lay jàkkaarloo ak Boy Sey numéro 2. Carrière dina fa jàkkaarloo ak góor gi, waaye combat bi ñëpp di xaar diggante Toubacouta ak Malène Ñaani. Mbay Fëgala dina fa jàkkaarloo ak Bébé Saloum 3 ak yeneen juróomi combat ci bésu le 22 mai. Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, rendez-vous baa ngi noonu. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production. Iba Mar Diop du leen yeb te du leen mës a yeb ba mukk. Li ko waral mooy heure bu ñu tëggee mu neex, am aada, am cosaan, waaye dañuy tëj buntu yi ràpp ndax fees.